Sant Yàlla bu baax, di leen gërëm tamit. Vraiment participé ngeen ci carrière bu baax a baax a baax, muy entraîneur yi, muy waa Parcelle 1 ba 26. Franc nekkul sax mbëru Parcelle, adduna ñoo koy bégee, làmb koy bégee.
Ndeysaan.
Donc vraiment ñu ngi koy sant moom it, mu nekk xale bu neex àndal, xale boo xamante ni xale bu joxe boppam, xale boo xamante ni bu am jot la. Man tey bi ñu ma woowee dama ne du ma ñëw, dafa maa woo ne ma nekk ñibbi si, ma ne ko waaw, mu ne ma génnal ñu dem, fekk ma ci baax.
Ay wax de dama koo bëgg.
Ndax jikkoom.
Waaw, ndax jikkoom, ku muy dem jiital ma.
Waaw.
Ku muy dem dama jiital ma.
Man day
Loolu yëg la vraiment, man kontaan naa ci moom, ñu ngi koy ñaanal nag.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal waa Parcelle, di ñaanal magam roi des arènes.
Moodu.
Waaw, di ko ñaanal bu baax.
Daa mel ni lii Franc di def ci làmb, lii Franc taxawee ci làmb, donte Franc am na jomi làmb, am na fulaay làmb, mu ngi def làmb ni mu ko war a defee, waaye daa mel ni Modou tamit am na lu mu ci zéro boo xam ne mu ngi def impact fi mu nekk nii.
Waaw, parce que Franc ba mu ñëwee dafa xool xool ci magam ba pare nekk koo xamante ni dafa bëggoon, Franc dafa bëggoon, dafa tarbiyu làmb.
Waaw.
Modou Lo dafa tarbiyoon ay magam. Franc ñëw tamit tegu ci tànkay Modou Lo, Modou Lo boot ko. Xam nga ko am béjjën kenn du la boot, wala loolu saxul béjjën daa neex a boot. Boot ko rogante ko.
Waaw.
Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di wax rakkam yi nañ topp ci moom. Képp ku bëgg a dégg yeelaa nga dégg daal da nga topp ci Franc ni mu toppee ay magam.
Ndax moom la mu def
Moom la def premier ministre. Premier ministre mat ministre nag.
Waaw, tey de premier ministre moom xam naa dañuy xaar mu présider jotaay bi rek xanaa.
Sant
Sëñ Cissé nga ne.
Sëñ Cissé, joxal sëñ Cissé.
Waaye man daa waa Parcelles ak waa Sëñ Cissé, daaw yéen la woon, ren yéen la woon, xaw ma nag déwén yàlla nañ ko fekke te tal.
Joxal sëñ Cissé ba pare.
Yàlla nañ ko doonaat ci dara ji yonent bi.
La ilaha illallah.
Du wekki de.
Daaw ñun la woon, ren ñun la.
Waaw.
Yàlla nañ ko doonaat. Yàllaa ko joxe woon te yàllaa fi nekkaat.
Waaw.
Ñaanaan nañ ko yàlla. Franc yàlla na ko ndam li jik yi ci kanamam yëpp, yàlla gën koo leeral yoon wi te bu ko dara fakka sax. Loolu rek laa koy ñaan, ndax nit ku baax la, nit ku reconnaissant la.
Dégg loolu.
Ndax suñu jot mayul ñu yenn yi, waaye boo gisee fu mu jiit, fu muy dem ñu jiitu mu topp ca. Mbaaxam ak reconnaissant am moo tax ñuy ànd ak moom. Muy nit ku baax nag. Damay bëri jikko yu may gis ci Modou Lo, dama koo gis ci Franc. Man dama bëgg nit ku am jom, bëgg nit ku am fulla, bëgg nit ku am fayda. Franc nag ci xeetu nit ñooñu la. Lii ñu ko jox tey, raaye bii, Serigne Cissé sagu na ci, ndax man bëgguma kuy jël jël premier laa bëgg di ànd ak.
Ana raaya bi, ana
Te sama njaago bi macha Allah.
Franc, jëlal raaya bi.
Jëf yaa ngi nii.
ndeysaan.
Kon yàlla na ko jig. Yàlla na dóor Tapha Tine mu daanu.
Franc door Tapha Tine mu daanu.
Mu daanu, yàlla na ko am.
Waaye moo
Moor a ngi. Boo bëggee dégg dégg carrière Franc, boo ko bëggee xam, toppal kii.
Kii la.
Ba ma koy dégg ca rajo ya. Mu naan Père Max Mbargane sama xale bi, sama xale bi.
Ñoo taxuloo benn kër. Oh, suma grand frère. Tey bu li yëpp amee.
Waaw.
Moom si la. Bu li yëpp amee, même si yàlla Moussa Diouf si la. Bu li amee, Modou Lo si la.
Ndeysaan.
Bu li amee, waa Parcelle la. Yaa may dégg.
Waay Franc waay.
Ñoom laa jëlaat trophée bi delloo leen ko.
Waa Parcelle.
Waa Parcelle, mais particulièrement monsieur Mame Père Ba.
Père Ba.
Ñu jàppale ñu, taxawuñu fu ne. Nit bu la jàppalee, Babacar, da nga koy gërëm.
Dëgg la de.
Da laa jàppale.
Waaw.
Da laa jàppale. Moo tax sant naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax. Deuxièmement, Modou Xarañ Lo.
Modou. Sa digganteeg Modou Émile François.
Waaw, dañuy suñu frère. Ba pare bu ñu xoolee ñun ay rakam lañu.
Waaw, dinaa ñëw.
Bu ñu xoolee loolu, ñun ñu koy xoolee, ñun yow suñu mag nga, ñu koy xoolee bët boobu. Moom xam nga dañuy ànd.
Waaw.
Dañuy doxal rek. Xam nga moom mu doon nit ku baax. Bu ñu wax ci moom sax fi dañuy fanaan, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñaanal ko sutura, ñaanal ko salaam. Maanaam ñu leen di koy delluwaat muy trophée bi, diwu dara. Trophée pour encourager ma rek, pour ma gën a góorgóorlu. Te aussi tamit ci voie boobu laay topp. Mais kii tamit.
Mor.
Waaw, Mor.
Mor mii de.
Samay premier début mbapat.
Waaw.
Moo ko tëgg.
Moom Mor mii.
Moo ko tëgg Interset. Comprendre nga? Dañoo taxaloo kër, mag rakam ñooy ànd. Benn la la, c'est la famille.
C'est la famille.
Dëkk bu yàgg ba ñuy doon ay booy ba moom fekkee na suñu lépp. Comme loolu famille la. Nekkatul ay grand yi, non, traite la, traite buy daw.
Traite buy daw.
Macha Allah.
Mais dinaa dem ci Mor.
Bu ko ñaanal jàmm, bu ko ñaanal salaam ak sutura, Mor Diouf.
Mais Franc, dinaa dem ci Mor, mais bala maa dem ci Mor, diggante Franc ak séréer si, ndax damay invité sa grand frère mu wax lu doy waar sa diggante ak séréer si. Xam la ne séréer si la ñu bëgg loolu la ñuy def, te la ñu def la ñu santaane kenn du ci dindi dara.
Babacar, waaw, foofu tamit dama fay taxaw quoi, xam nga, ndax nit moom amoo ku lay jàppale. Nit ku lay jàppale nga am, te ku lay jàppale danga koy sant gërëm ko. Te lii su ma ko jëlee.
Waaw.
Man rek mënu mu aw ma doole pour jël ko. Am na ñu nekk sama ginnaaw. Ñu may jàppale, muy séeréer, muy njaago yi, muy joolaa yi, soose yi, tukulóor yi, pël yi, ñëpp, waalo waalo yi sax dañu may jàppale. Comprendre nga? Comme boog sant naa yàlla bu baax, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Ñëpp ñëpp ñi nga xam ñu may jàppale, ñu may ñaanal naan Franc yàlla na ko Yàlla may ndam. Gërëm naa la, sant naa la vraiment, merci. Dara loo xam ne dama ko ci tegaat wala
Waaye ca mbalit ma la ko jëmee.
Waaw, nga ne Tafa sëñ si moom tuur mu daan la wax, waaye yow dama dégg nga ne ca mbalit ma nga jëme Tapha Tine.
Laa ilaaha illallah.
Yaa nga ca loola ba tey?
Ca mbalit ba laa ko jëmee.
Ba tey yaa nga ca loola?
Man njaago laa, lu ma wax dinaa ko def.
Mais Babacar.
Mbabas Mbabas da koy yóbbu.
Mënagul dem. Daa am numéro 1, am numéro 2.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Numéro 2 bi tey moom lañ jox raaya muy Siteu.
Waaw.
Siteu yëkkati kàddu wax moom mii daf koy duma. Dóor ba mu tëdd.
Siteu wax lii.
Moo ko wax.
Fu mu waxee li yow?
Siteu wax lii jiili foo déggee loola? Tey jii.
Jili, yow looy wax nii yow?
Siteu moom bi nga ko déggee.
Siteu ne da lay duma ba nga tëdd.
Fekk ma géej suba ma tontu la.
Ci Siteu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Le démolisseur des Parcelles ngoog. Le démolisseur des Parcelles ngoog. Ndeysaan. Le grand champion ngoog. Ah. Le grand champion ngoog.